Sama gars yi, maa ngi ziar, j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax. En fait, waa ji ci commentaire bi laay jaar pour tontu commentaire yu bëree bëri. Dafa wax ne Massamba, yow da nga nekkoon Argentine, dem Angleterre, jox ni nit mu lay jaay billet, ngay jaayaat ay billet. Loolu taxul nga xam ci li Sonko wax, ci li Sonko di wax. Tukki rek taxul nga xam lu bëri. Loolu jàpp ko sa xel. Première chose mooy da nga def lu garaaw, mooy xamuloo ma, mosoo maa gis, xamoo lu ma xam ak loo xam ne xaw ma ko. Benn bi ma nekkee Argentine tamit, xamoo lan laa fa jàng ak lu ma fa jàngul. Ñaar, beneen bi mooy ci sama wax ji, boo fi déggee fenn foo xam ne rek jéem na maa teggi dara ci li premier ministre Ousmane Sonko wax, nga won ma ko. En réalité, da ngeen di dégg ay déglu ay waxtu, du ngeen dégg ay wax. Tey defi te nag défier naa la ak képp ku mel ni yow, koo xamante ne mën naa dindi virgule ci li nga xamante ni ba ma commencé def ay vidéo ba suñu jonn Yàlla tey maa ngi koy def. Ku ci mën a dindi dara na ko dama ko commentaire fii, mu ñëw Matar Live, maa ngi moom ñu discuter ci loolu. Dama déglu benn nit buy wax boo xamante ni man xaw ma ko, xaw ma nu mu tudd, muy tontu Tahirou Sarr ci wax ni passeport Sénégal day Guinéens yi soxlawuñ ko ba koy jënd, ndax bu Guinée ak bu Mali sax mu ëpp doole Sénégal, ndax bu affaire booy demandé asile sax, bu Guinée lañ gën a considéré que bu Sénégal. Ma tontu ko, wax ko ne ko affaire considération ban passeport mu ëpp doole ak mu ëpp doole dépendrul ci ay demande ay asile ak xeet yooyu. Expliqué ci yooyu ba mu leer. Ci tontu Tahirou Sarr, Tahirou Sarr wax ni su Ousmane Sonko defee li mu wax que maanaam dafa bëgg di laaj nit ñi visa, économie bi day daanu. Ma ni déedéet. Ma expliqué itam ne Ousmane Sonko li mu wax dama ci ànd à 100%, mais li gën mooy suñ koy def, ñun defee ko neneen lu nga xamante ne du ñu ko tuddee visa. Te expliqué naa raison yi mooy su fekkente ne dafa war a nekk visa estampada bu ñuy def ci passeport, day poser problème, parce que loolu jéem nañ ko ñaari yoon ci Sénégal, antuwul, parce que suñu ambassade yi déjà mënuñoo defaral Sénégalais yi ay passeport ba di ci mën a boole di imprimer ay visa. Te loolu mooy dëgg. Sénégalais yaa ngi fu nekk di jooy ay passeport, mënuñu ko am. Ma ne suñ koy def, nañ ko digitaliser, nañ ko tuddee visa électronique wala ñu tudd ko ETIAS, nga xam ne nit ki du soxla muy dem ambassade Sénégal pour déposer visa bi pour ñëw Sénégal, waaye mën naa toog fi mu toog, utiliser téléphone am ak carte bancaire am, demander visa bi, fay ak carte bancaire am, jot visa am, ñëw Sénégal. Bu demee bay génn réew mi, bu fi defee plus de jours yi ñu ko may, suy génn ñu fayee ko ko xaalis, comme ni réew yëpp di def. Ma ne àdduna bi foofu la toll, même ay Brésil ak yooyu. Ma jël exemple Brésil, ne ñoom tey jii boo nekkee américain wala nga dëkk Canada war fa dem, visa électronique ngay wut. Afrique du Sud ñu ngi koy def. Àdduna bi moo toll ci foofu noonu. Tey jii nii Angleterre, carte résidence physique amatul, léegi dañ ko digitaliser. Union européenne nee nañ d'ici 2030 dootuñu yor passeport physique wala ay carte d'identité physique, lépp dafay nekk ci téléphone. Argentine tey jii nii, sa carte d'identité bu la neexee mooy sa dënilu Argentine, bu la neexee sa téléphone lay nekk, dootul nekk carte boo yor su la neexee. C'est-à-dire que foofu la àdduna bi toll. Ma wax ni su fekkee defee nañ ko nii, mënul rey tourisme bi, parce que su boobaa tubaab bi wala ku mën a doon dana mën a toog fi mu toog, demander visa am, ñëw Sénégal te du poser problème. Mais su fekkente ne dañ ko nar a def noo xamante ne nit ki dafay dem ci ambassade ba di déposer, day poser problème, parce que mën naa yàgg, mën naa jël temps, te sax dafay jëlal Sénégal xaalis bu bëree bëri. Bàyyi leen bu nit ñi wax ngeen di tontu pour farfarloo, te ngeen di déglu nit ñi lan la ñuy wax balaa ngeen di bind. Li may wax xam naa ko bu baax. Boo amee nag lenn loo ci mën a dindi virgule, wala ku mel ne yow ku ci mën a dindi dara, na ma bind fii ci commentaire. Yow message naa la, jox naa la sama numéro, ngay ñëw ñu débat fii incha Allah. Jubluma ci weer la wala weer kenn, mais suñu débat ñiy déglu danañ xam kan mooy wax dëgg ak waxul dëgg. Bàyyi leen seen yi ngeen nekk. Man li may wax xam naa ko bu baax, xëyuma xëy rek di wax, dama ko jàng xam ko di ko wax. Jaa ngeen jëf.